Soxna Ngoos bi mu ñibbisee dafa féete woon Dakar. Am na diir boo xam ni sax liy dar léeg-léeg njabooti Yàlla yi, am na diir boo xam ni daanaka xameesul fu mu ne. Waaw, kenn xamul fu mu ne. Ba benn bis ñu turwe ni am na ku ñu turwe daal niroo naag moom, ka ko turwe kat néewul Sénégal. Ci Walfadjri, ci télé bi la xool gis photo bi ñu teg di ko laaj. Moom doomam jooju moo wax ni nañu dem seet ko. Bu ko musaan di létt, am na ci bopp bi lu niroog ab giir. Su Yàlla dogalee ngay dugal sa loxo ci bopp bi, soo gisee giir boobu tekki na ni soxna Ngoos la. Yàlla dogal na ca la feeñe daal ci saayir. Waaye Cheikh Abdou Yaqin nitu Yàlla piir la. Jëf jamu jëfoon mooy lan? Dafa am benn bis, jamono yooyu jamonoy tubaab yi la. Tubaab yi ñëw fi yónni fi ay garde, ñu ñëw. Bi ñëwee daal ñu mel ni lu nar te jëfandikoo ay teggin ci Cheikh Abdou Yaqin, daa di tàmbalee salfaañi kër gi. Bi ñu tàmbalee salfaañi kër gi nag, te Alaaji Omar moo fa ne, mu wax garde bi ni ko nga ànd ak teggin. Garde bi mel ni luy sàqi sàkket yi wala luy sàqi seng yi. Alaaji Omar dóor ko, te booba mu ngi ci kaw fas wi, waaye da ko yóotu tëggu ko kurpañ, mu ne fi suuf këpp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa ummatihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi diini rabbil alamin. Ama baxdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy topp ci Yakhine TV, dellusiwaat nañu ci weeru tedd wi di shahru ramadan al mubarak, fas yéene di leen indi lenn ci jaar-jaaru ku tedd ka Muhammadul Mahdi Abdullahi al Yaqin ak njabootam ku tedd gi nga xam ne ñoo taq ci moom, ak mboolem sahabatul kiram yi nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon. Yal na sama borom dolli seen leer bu baax. Di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Muntahal Bachir bi sama borom dogal tey mu nekk ci bopp yoon wi, toogal maamam ji tedd ja Abdul Xadim alayhi akbaru ridwaani rabbihi baaxil Xadim. Yal na ko sama borom dolli sàmm bu baax ci mboolem naal yi nga xam ne naal na ko ci yoonu murit. Waaye di siyaar bu baax sëriñ Amdi Xadi Fall mi toog ci jataayu sunu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall, ci taxawaayam ak pas-pasam, yal na ko sama borom doole dëgëral. Di siyaar ñoom ñëpp nag, seenu jigéen mate ko sëkk, muy soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin, yal na ko sama borom doole taxawu, yal na ko sama borom doole dëgëral, defal ko tamit rakkam ji tedd ji di soxna Bintu Suqra Aydara. Waaw, tey nag ñi ngi fas yéene waxtaane kenn ci njabootam gu tedd gi, muy soxna Ngoos Aydara, nga xam ne ñu ngi ko duppee woon soxna Tabara Siise, waaye ñu doon ko wooye soxna Ngoos. La daloon soxna Maguette rek moom it moo ko dal, ndax soxna Maguette Abdou Aydara soxna maam Seynabou Ndiaye lañ ko duppee, waaye Cheikh Ibrahima mooy nañ koy warmaal di ko wax soxna Maguette. Waaw, kazalika tamit soxna Ngoos Aydara mii nga xam ni soxna Nogay Jéey moo ko meññi, di bokk ci sunu wayjur wi Baye Issa Dieng, moom it soxna Tabara Siise lañ ko tudde woon, di nekkoon ci soxna su mag si ku tedd ki, waaye ñu di ko warmaal di ko wax soxna Ngoos. Kon nag toogoon nañu sunu wayjur di tey jii xalifa sunu maam ji tedd ja sëñ Yoqum Jeng, Radiyallahu anhu, yàlla na sama borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem bu baax. Di doom tamit si sunu maam soxna Fatim Ndiaye, moom it yàlla na sama borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, ngir mu indil ñi lenn si jëmm ji tedd jooju di soxna Ngoos Aydara bintu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki lislaam yi, taalibe murit yi, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di tàmbalee nuyu bi ci kilifa kilifa yi, muy sëñ Muntaxa Mbakke, di nuyu itam sëriñ Amdi Xadi Faal, di nuyu soxna Saybata Aydara, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla. Waaw, tey sëñ Mor Ba, waaw, ma wax ni soxna Ngoos Aydara la ñu ñëw di laaj lenu ci xam. Doomam nag maam Ami Aydara daa nekk sama jigéen ne France, wax ni nun noo ko fi nekkal. Su fekkonte ni moom mu ngi fi woon itam, nun nooy kilifaam ci way juróom wu jigéen nag ak way juróom wu góor, ci ñoom la laaj bi jëm. Way juróom wu jigéen mooy soxna Ngoos Aydara, doomi Cheikh Abdou Yaqin ak soxna Nogoy Jéey. Way juróom wu góor mooy Alhaaji Omar Aydara. Alhaaji Omar Aydara moomu nag, li waral tur wi, moo ma ngi tuddoon Saaliwu Fay. Saaliwu Fay mu mel ni jëmmi soxna Ngoos ji ak turu Alhaaji Omar Aydara wi ay garaat la yu ñu ko takkal ndax jëf ju mu jëf ci njàmbaar. Jëfi njàmbaar ju mu jëf moo tax ñu takkal ko yooyu garaat, muy garaatub yëkkati soxna Ngoos muy doomi Cheikh Abdou Yaqin, ñu jox ko ko. Ñu yëkkati tur wa mu tuddoon, ñu tudd ko Seyduna Omar. Seyduna Omar, Omarul Faaruux, mooy Faaruux mooy teqale dëgg ak kàcci, loolu mooy Omarul Faaruux. Jëf jamu jëfoon mooy lan? Dafa am benn bis, jamono yooyu jamonoy tubaab yi la. Tubaab yi ñëw fi, yónni fi ay garde, ñu ñëw. Bi ñëwee daal, ñu mel ni lu nar te jëfandikoo ay teggin ci Cheikh Abdou Yaqin, daa di tàmbalee salfaañi kër gi. Bi ñu tàmbalee salfaañi kër gi nag, te Alaaji Omar moo fa ne, mu wax garde bi ni ko nga ànd ak teggin. Garde bi mel ni luy sàqi sàkket yi wala luy sàqi seng yi. Alaaji Omar dóor ko, te booba mu ngi ci kaw fas wi, waaye da ko yóotu tëggu ko kurpañ, mu ne fi suuf këpp. Bi mu walaatee fas wi nag, mu daa di dem préfecture, daa di koy wax xew-xew bi. Ñooña daa di yebal renfort, ñu ñëw encercler kër gi. Kër gi gépp, li ko wër lépp di ay garde. Waaw, ñu daal di koy wax Cheikh Abdou Yaqin li xew. Mu woo Saliou Faye. Saliou Faye ñëw, mu ni ko li xew lu ko waral? Mu wax ko ko daa jëm si ci yow, te man sama bakkan, sa bakkan bii ma ko gënal. Man na ma tëdd fii ci sa ndigal ñu rey ma, waaye nag bu dul sa ndigal, ñoom buñ ma wooyee sax du ma wujji, damay lànk. Waaw. Waaye xam nga ni tubaab yi dañoo xam kilifa te jox gëdd kilifa. Ñu ni ko parfaitement, wax nga dëgg. Waaw, wax nga dëgg. Bi ñu waxtaanee ak Cheikh Abdou Yaqin nag ba dem, Ci la ko Cheikh Abdou Yaqin woo ni ko tey tuddatoo Saaliwu Fay, Omar Faaroox nga tudd. Fekk laata loola moom dem na Màkka ba ñëw, waaye bi muy dem Màkka dafa dox. Dafa dox, dafa dox fii ba Màkka, wàññi ko dellu si. Kon bi mu defee jaloore ji, ci la ko Cheikh Abdou Yaqin ni ko tuddatoo Saaliwu Fay, Alhaaji Omar Faaroox nga tudd. Ndax dem na Màkka ba ñëw, jëf na jëf joo xam ne taalube piir moo ko man. Waaw, mu ne ko tuddatoo Omar Fay, Omar Faaroox nga tudd, Alhaaji Omar Faaroox. Daa di koy yëkkatiwaat, mayaat ko soxna Ngoos mii doomam. Mais loolu garaat la ko takkal. Kooku mooy Alhaaji Omar. Bi mu ko ko mayee nag doomam jooju, fekk mu toll ci 13 at, ci la fekk na Alhaaji Omar xelam mépp dem ci tukki Gabon. Ndax président Gabon Léon Mba la tuddoona.
Léon Mba.
Léon Mba xaritam la woon. Xaritam la woon. Léon Mba sax la tax Alaaji Omar dem Gabon. Léon Mba moo ko woonam kanam gu leer, daanaka woo ko fa daal. Mu daal di dem ndax da ko daan ñaanal, da ko daan ñaanal, ndax borom ijaaba la woon nag. Ñaanal ko nag, Yàlla dogal mu nangu nag. Gis nga Omar Bongo mii nga xam ne bi Léon Mba laqoo, Omar Faaro, Omar mii, Alaaji Omar moo ko tudde, tudde ko boppam. Waaw.
Omar Bongo.
Omar Bongo, Alaaji Omar moo ko tudd, tudde ko boppam. Tuubal ko, tuubal lenn ci ay fameem. Waaw, ñu dugg ci lislaam. Loolu mooy Alaaji Omar. Soxna Ngoos nag, ñun ñii la bokkal, moo waral sunu kàddu yi. Lii tey lanu ko mus a def. Ki nu ko jaral nag mooy sunu jigéen ba nekk France. Bi mu waxee ni sàkku na ko ci nun, looloo tax nu nangu ko, waaye musunoo nangu wax ci média. Waaye moom lu mu nu dugal lu ne, ndax lu nu ko dugal mu dugg ci, kon nag lu mu nu dugal mu dugg ci. Loola moo waral lii. Soxna Ngoos nag, Cheikh Abdou Yaqin mooy way juram. Cheikh Abdou Yaqin Aydara mooy way juram. Soxna Nogoy Jéey mooy way juram. Soxna Nogoy Jéey, Sëriñ Njoogu Jéey mooy way juram. Ñu nga foog fekk baax kër Ibra Faal gii ci Jobaas. Soxna Nogoy Jéey foofu la juddoo ak sama maam, sama maam man mi jur sama yaay. Loolu moo waral lii. Soxna Ngoos moomu nag, dama wax ni garaat lañu ko joxe Alaaji Omar, ndax jëfam ju rëy jooju nga xam ni jëf na ko ci kartan aku fit. Loolu lañ ko ko joxe. Waaye bañ ko ko joxee ba ni Alaaji Omar jógee Gabon ñëw andaale, bàyyi ko fa, andaale ñaari doomam, mu andi ñaari doomam, ñu ne fi vacances ba vacances yi jeex, ñu delluwaat door a andi ñaari doomam ya mu andi woon, mooy ñaar ñu jigéen ñi, muy soxna Ami Fay ak Xadi Fay. Ba ñu delloo ca déwén sa nag la ñu door a andi, la door a ñibbisi, andi Nooru ak Nasiir, muy ñaar ñu góor ña. Ñeent ñooñu la soxna Ngoos am ak Alhaji Omar Farouk. Waaw, diir bi nga xam ne moom la ñu nekk Gabon, musuñoo ñëw. Waaye jekki ba yàgg rek Yàlla xiir ci ñu ñëw. Waaye bi ñu ñëwee nag fekk nañu fa tabaarakallaahu Kilifa yi wàcc ba jege ji seen borom. Loolu daal mën nañ ko cee wax ba beneen laaj ñëw. Soxna Ngoos bi mu ñibbisee dafa féete woon Dakar. Am na diir boo xam ni sax liy dar léeg-léeg njabooti Yàlla yi, am na diir boo xam ni daanaka xameesul fu mu ne. Waaw, kenn xamul fu mu ne. Ba benn bis ñu turwe ni am na ku ñu turwe daal niroo naag moom, ka ko turwe kat néewul Sénégal. Ci Walfadjri, ci télé bi la xool gis photo bi ñu teg di ko laaj. Moom doomam jooju moo wax ni nañu dem seet ko. Bu ko musaan di létt, am na ci bopp bi lu niroog ab giir. Su Yàlla dogalee ngay dugal sa loxo ci bopp bi, soo gisee giir boobu tekki na ni soxna Ngoos la. Yàlla dogal na ca la feeñe daal ci saayir. Waaye Cheikh Abdou Yaqin nitu Yàlla piir la. Kon nag doomam yu baax yi ñu baax lañu. Soxna Màggat ci boppam mos na maa woo, ma ñëw. Mu ne ma dafa am lu ñuy séentu ne dina agsi, ndax Cheikh Abdou Yaqin dafa amoon titre foncier Madina Fall. Ñu ngi koy toppatoo. Kayit yi ñu ci jot a jot, kayitu soxna Ngoos mu ngi nii ci sa loxo laa koy teg, ndax xamuñu ci Sénégal wala fii ci Thiès ku la gën a jege soxna Ngoos. Kon nag kayit wépp wu jëm ci soxna Ngoos ci sa loxo lañ koy teg. Amoon nañu daayira, daayira bi cërub soxna Ngoos man lañ ko daan jox. Cërub soxna Ngoos man lañ ko daan jox. Ma fexe ba njabootam gi nekk Dakar ñu jot ci. Loolu daal laa mën a wax ci soxna Ngoos. Loolu daal lan ci xam. Waaw, baarikàlla, baarikàlla.
Sa kàddu tàggatoo rek.
Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala koor gi bañ a doon sunu mujj koor. Yéen ñi nga xam ne it ay ndaw ngeen, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla defal leen ngërëmul Yàlla, ngeen am ngërëmul soxna Saybata Aydara. Yal nañ ko Yàlla defal bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant sama waa kër ñi nag, ndax wax dëgg Yàlla am nañu yar, am nañ teggin, dégg nañu ndigal, yem nañ samay loxo. Waaw, yem nañ samay loxo. Kon nag maa ngi leen di sant, ndax daf cee am loo xam ni ñëpp amu ko. Kon yow boo ko amee, sante ko Yàlla. Waaw, Mor Ba, jërëjëf, noonu lay sant bu baax. Lu tax mooy li nga nu féete ca soxna sax, ndax ni nga ca féetee nun ñëpp na la ñu waroon a féetee. Kon nun nag boo nu ca féeteelee sunu xel day dal. Waaw, mal na ni ci sunu ndigal nga ko defee. Kon nag jërëjëf, noonu lay sant di la gërëm, di leen sant yéen média Yakhine TV, di leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla ngeen jëm ca kanam. Waa kay, jërëjëf.
Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar. Ginnaaw bi ngeen seetaanee émission boobu ñu dalal sëñ Issa Dieng, ñu doon waxtaan ci soxna Ngoos bintu Muhammad Rasulillahi Abdullahi al Yaqin al Mahdiyu. Ñu fas yéene see am ay kàddu tënk ak sëñ Mor, ndax ñu ngi fii si xabru bi, ndax dañoo demoon si këram fekk ji ko, waaye tamit ñu ngi si xabru bi pour gën a leeral njabootu maam Yaqin bi. Sëñ Mor, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñu lay doole siyaar bu baax, maam Yaqin Ñang, di siyaar mbooleem jullit yi ak mbooleem taalibe yi ñuy topp ci seen chaîne di Yakhine TV. Di sant bu baax ci seen taxawaay ak farlu gi nga xam ni am ngeen ko ci chaîne bi. Niñ ko faral defee rek ci shahru Ramadan al Mubarak, mbooleem borom barab bi, ay njabootam, sahabatul kiram yi ko toppoon, ñu amoon yéene kenn ku nekk ci ñoom ñu indi lenn ci ay jaar-jaaram, lenn ci taxawaayam, baaxee ko ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. Kon moo sababoon tey jii kenn ci njabootam ñu koy wax Soxna Ngoos Aydara, nga xam ne mi ngi tëdd fii di.
Di doomu soxna Nogaye Dieye, ñu indi lenn si ak dundam ni ko Baye Issa waxee. Ñu ngi koy siyaar bu baax sunu baay sëñ Issa Dieng, di xalifa sunu maam sëñ Yoqom Dieng, sëñ Yoqom Dieng radiyallahu anhu. Waaye di siyaar bu baax soxna maam Ami Aydara mi nekk France ak rakkam soxna Xadi, nga xam ne ay doomi soxna Ngoos lañu. Émission bi laata ñu koy def, jël nañ suñu téléphone laaj ndigal bañ jox ñu si ndigal, am ñu ñu si baaxee. Kon loolu la ñuy tënk rek booleeg li Baye Issa wax. Bu ko defee loolu mooy doon jotaay bi. Soxna Ngoos Aydara, Muhammad Rasulillahi al-Mahdiyu Abdullahi al Yaqin mooy waajuram bu góor, waajuram bu jigéen mooy soxna Nogaye Dieye. Soxna Nogaye Dieye nag mbokk la si Baye Issa Dieng. Nettali nañu sànq nan la soxna Ngoos duggee si loxo saaba bu tedd boobu ñu koy wax sëñ Omar Farouk Faye, di sëñ Omar Farouk Aydara. Muy jamono bi nga xamee ni nasaraan yi am na ñu fi yebal. Bi ndaw li ñëwee bëgg a gis ku tedd ki, fekk fi sëñ Saliou Faye, boobu tuddugul maam Omar Farouk Faye. Bi nga xamee ne dugg si na, mu ne ko damaa bëgg nga taxaw ma dem yëglul la. Te loolu mooy civilité, mooy li jaadu, ndax boo duggee si kër dañ laa sant nga yëglu. Mu ne nasaraan bi dama bëgg nga taxaw ma yëglul la. Nasaraan bi moom mi ngi si kaw fas wi, nanguwul li mu wax, daal di bëgg a xuus rek, mu ne ko tel dóor, mu daal di daanu. Bi nga xamee ne daanu na nag, si la daal di génn dem préfecture, ndax boobu nasaraan yi ñoo fi nekk, daal koy kalaame. Ñoom ak moom ak ay kilifaam yëpp ñu ñëw wàcc si fi, daal di wër kër gi. Bi ñu ñëwee ba borom barab bi génn, sëñ maam Omar Farouk Faye si ak dëggoom dana bu fekkee yoon rey na ma, nangu naa ñu rey ma fii, bu fekkee yoon rey na ma si li ma def. Ku tedd ki ni ko waxal ni mu demee. Mun ko daa ñëw bëgg laa gis, ma ne ko taxawal ma yëglu la ba noppi. Mu nanguwul loolu, mu bëgg a xuus, ma dóor ko mu daanu. Tubaab yi seen bopp ñoom ñoo addu daane kii moo nekk ci dëgg. Maam Omar Faye wax ni bu tey bu fekkoon tey damaa ñëwoon seen camp boobu bëgg a gis yéen kenn ci kilifa yi, da nga naan ma taxawal fii ñu dem yëglul la. Ba mu waxee loolu nag, tubaab bi daal di yëkkati dëgg gi jox ko ko. Ci borom barab bi ne ko sëñ Saliou Faye, Saliou Faye nga tuddoon, bis ni ko tey tudd nga Omar Farouk, ba noppi santale ko Aydara, Omar Farouk Aydara, daal di jël doomam Soxna Ngoos Aydara daal ko koy jox. Kon loolu moo waral doom ji tedd ji, Yàlla saa borom dolli ay leeram, di sëñ Nazir, ay këyitam mu defoon si Aydara, ndax Aydara jooju si làmmiñu borom barab bi la bàyyi ko, mu nekk décoration boo xam ni dafa wàccoon si waajuram ba muy sëñ Omar Farouk. Ginnaaw bi nag la ànd ak Soxna Ngoos daal di dem Gabon. Bi mu demee Gabon, premier président Gabon mooy Léon Mba. Léon Mba dafa taqoon sëñ Omar Farouk taq gu jéggi dayoo. Ba bi sa borom defee nag Léon Mba wàcc liggéey, fekkoon na fa ku ñuy wax Bernard Bongo. Bernard Bongo moo mujj tuub. Kan moo ko tuubal? Sëñ Omar Farouk Aydara di saabu Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin moo tuubal Bernard Bongo, ñu doon ko wax Omar Bongo, nekkoon président de la République du Gabon. Kon loolu ñu ngi koy baaxee mboolem ñu ñuy topp ni Bernard Bongo di Omar Bongo, kenn si saaba yi ku tedd ki muy sëñ Omar Farouk moo ko dugal si lislaam ba noppi tuddee ko boppam Omar Bongo. Ginnaaw bi nag dafa xëy xëy rek moom sëñ Omar Farouk daal di ñibbi si Sénégal. Soxna Ngoos tamit ñibbisi. Bi soxna Ngoos ñibbisee tamit, loolu dal gaañu gi gaañu yàlla yi nga xam dañuy jékki-jékki mel dañ leen a nëbbu. Loolu dal na soxna Ngoos Aydara. Soxna maa am wax na ni toog na 21 at yoo xam kenn xamul ci moom dara, 21 at. Ba bi muy feeñ ci média la feeñee, ba ay saani na wal fajri si la soxna Ngoos, soxna maam ami nekk ba France, fekk bi ñu koy suivre en direct bi gën a doy waar, ndax moom moo ko njëkk a gis waa Sénégal te newul Sénégal. Léegi daal di wax waa këram ni ki ñu yóbbu hôpital Roi Baudouin, dem leen ngeen xool ko, dafa nduroog sama yaay. Am na mandarga gum leen waxoon si bopp bi. Ñooñu bañ demee ba gis ko rek lañ xam ni ah, soxna si tedd saa ngi nii, si nii la feeñee.
Ndeysaan mu daal di ñëw, yàggul li mu fi war a def mu def ko fi, daal di wuy ji boromam. Keroog bi mu dikkee, soxna Saybata ak mboolem ay rakkam ñoom ñëpp ñu ànd ak mbégte lool dalal ko fii si taax mi. Ginnaaw bi la dem Ndakaaru, foofu la ab liggéey matee, ñu denc ko fii si waajuram u tedd bi. Kon soxna Ngoos ngi noonu nekkoon moom it koo xam ni ku tedd, Yàlla na saa borom dolli ay leeram. Sëñ Omar Farouk tamit nekkoon koo xam tam borom pas-pas la bu rëy, ndax tuddoon sëñ Saliou, waaye jëf juree tax ñu tuddee ko Seydina Omar al Farouk, ki nga xam ne mooy taqale dëgg ak lu dul dëgg. Kon Yàlla saa borom taw seen barke te dolli seen leer. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, sin Mor si leeral yi. Kon soxna Ngoos mu Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin Al Mahdiyu moom lañ doon waxtaanee. Gis ngeen jaar-jaaru borom barab bi ak njabootam, ndax koo xam ne Gabon la nekkoon, bi mu ñëwee si réew bi lu toll ak 20 at ak lu teg, mu dem ba suñu borom feeñal ko. Kon kooku da lay leer ne ay mbiram mënul lëndëm si àdduna. Lépp loo xam ne laal na ko day leer. Te mag ña lan daan toppee borom barab bi si yaqin lañ amoon ak ngëm. Waaw, nga xam ne ku sañ a dóor tubaab ndax bëgg gis borom barab bi te tàgguwu la, yëglu la, nga xam ne kooku tolluwaayam feneen la. Xam nga te jamono jooju colon yi ñoo ëppoon doole, ñoom lañ gënoon a ragal. Waaw, kon ñoom saa su ne dañuy wane seen sañ-sañ bi ñuy am si digganteem ak maam colon yi, ndax xam na ni ñoom borom barab bi rek leen ñor. Kon mbokk taalibe yi, liggéey baa ngi noonu, Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Tey nag ñu ñëwoon fii si barab bi doon leeral njabootu maam Yakhine gi. Tey soxna Ngoosu Aydara lan doon waxtaanee. Jërë ngeen jëf. Xam naa incha Allah dinañ jël keneen si njaboot ki ku mel ni soxna Salmaan, dinañ waxtaan benn waxtaan bu yaatu boo xam ne dinañ ko jëmale si jëmmam jooju. Jërë ngeen jëf, jëreen abonné, liggéey bi di gën a yaatu si barke Cheikhul Khadim, macha Allah.